Jamono joo xam ni nit ñi dañu def coalition te lenn rekk nekk seen objectif mooy nañu tër sunna ni ko deqet ren di Alaaji Malik ni du fi amee. Man on m'a assigné comme tâche, naa fexe ba mission bii di ñu dekkal sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dundal ko ci nit ñi, naa ko doxal man Maodo. Xam nga dénonciation yooyu mu doon def, soo ko jàngatee di nga xam ni moom fitam ëpp na sax niñ koy tuddee. Ba pare teg ci ni wa bathul ulumi fihi uyub. Jamono joo xam ni soo toogee lal daara wala nga organiser lu mel nii, bëgg a sànnante nit ñi, bëgg a def échange ci wàllu xam-xam, loolu xam nga luñ koy tuddee? Sikk. Sikk la ci jamono ji nga am xam-xam ak di jàngale. Sikk la ci jamono tey nga organiser ndaje mu mel nii fas yéene génne xam-xam. Sikk la ci jamono tey. Loolu Cheikh El Hadj Malick moo ko wax radiyallahu anhu. Kon nag sëriñ bi, wallahi dégg nañ kaddu yi, fa tabarakallahu fa jazakumullahu anna xayra. Bég nañu lool Ngom, yal na Yàlla fay la. E waaye sëriñ bi, ñu ngi bég itam ci suñu mbokk mi nga xam ni moo di sëriñ Maam Ousmane Ndiaye. Kaddu yi boo xoolee diir bu gàtt daanaka dafa tënk li nga xam ni moom la way jur bi doon wax. Wane ni Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu waxul waxu wilaaya moom. Seydi Ousmane waxul wilaaya. Seydi Malick ni ma koy waxe, barke Cheikh Tidiane du moroomu paa yi fi nekk. Loolu du ay waxu tagg ak ay wax yu rëy ak wax lu neex kenn. C'est ça la vérité. Man waxuma ay waxu wilaaya de. Seydi Ousmane affaire siyaasa la fi wax ak affaire samaaxa, affaire amaan la fi wax. Te loolu wax dëgg Yàlla ku ñu yar yar bu baax rek mën nga ko am. Kon xam-xam bi nga xam ni moom la Cheikh Al Hadj Malick amee sax ba nëgë ni stock boobu, wallahi wayjur bi tudd na ko. Demal ci Ifhamul Munkiril Jani ala tariqati Sayyidi Ahmad Tijani, demal ci Kifayatu Raghibin fi ma yahdi ila hadrati rabbil alamin. Su boobaa nga xam ni bu may wax naan Cheikh Hadj Malick du moroomam góor ñi, teguma ko ci parparloo, li may wax dama ko xam. Nan dem ci xam-xam rek ni mu ko révolutionné. Ah, koo xam ni sa mujj dund da nga wóolu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, bi mu ñëwee bokk na ca wax yam ko doon wax, man wax dëgg Yàlla seen jamono fi mu ne naa dem bakkook yéen, ndax kat balluwaayu xam-xam yi Yàlla def ci sama dënn àgg na ci 360 te ba na gën aw ma ku ma ko waxtaanal. Te billaahi dëgg la, loolu du ay wax yu sax. Man li may naqari sëriñ bi léeg-léeg rek mooy ñun yenn wax yi bu ñu koy wax, walaay ñenn ñi dañuy yaakaar ni dañu ko wax nii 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 rek, fekk noonu la amee. Boo yëree mbindam xam ni dëgg la. Ah, dem nan dem ci Xilaasu Dahab. Cheikh Hadj Malick néew na mu delloo yaayi mutakallim ci boppam wala taawul mutaharrika ci boppam, néew na nga fekk ko ci mbindam. Ñaareelu fasl bi ci Xilaasu Dahab, xoolal bi muy wax nan la tàmbalee. Yaa gaa'is al bahri lil asdaafi indiya, kooku responsabilité la. Asdaafum biha durra a'la min al jalam. Te na mu ko waxee la ko defee. Wax naa ko ba tey, arab yi nun dëgg la xëy na parcourir ñu mbind yépp, waaye day wax dëgg Yàlla baxru bii ñuy wax baxru basit, juróom-ñetti tafila yooyu, mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun, mu mat. Wallahi gisaguñ ci fannu siira ku ci taalif 1000 bayit ak lu teg ci yonent Yàlla Muhammad, gisaguñ ko. Nee naa nag yëf yi du xëccoo du njëkkante, ku man defal yëf yaa ngoogu. Léegi.